Ci bëgg a jël werd bi rekk mu jël ko, ndax dafa am benn at, mat na 2 at fii nii ci champ de course, benn nit ni ma dama bëggoon nga yeesal ma, waaye dooma yeesale ci tant bi. Ma réer ko 3 at ak nii mu di ma wër, mënuma gis lu mu ciy charte. Jarul sax mu di ma ko wax, comme yeesal dinañ ko def ci tànt bi, yow tàllalal rekk comme ñëpp. Waaw, mais boo ko bëggee def privilège nag du sotti, parce que bala ñu lay jox privilège bi xam ndax sa wér du wér na. Waaw, moo tax di tey rekk te def defu pas-pas rekk, ñun ñëpp ci biir lañu dugg. Waaw, kon nag ñi bëgg a jël tariqa bi nañu tàllal seen loxo, ñu itam ñu tàllal suñu loxo jox leen ko ci ñaari ndigal yépp. Ndigalu Cheikh Nana Tijani mu jox ñu werd ak ijaza, waaye ci ndigalu Sëriñ Babacar, ndax moom moo toog fii wax ni bu ma neexee ma ni Sëriñ Babacar du sama sëriñ, ndax fañ ko joxe lañ ma joxe, waaye moom it fañ ko joxe lañu ma joxe. Waaw, waaw. Kon nag ñu tàllal def ko incha allah. Waaw, lu nekk dafay am patron, foog nga nangu ko. Ci yéene ma ñaan Moussa Gueye bii moo Xalifa Mbay, man leen damay jëli ji werde ci góor gi pour ñu mottali sunu kóllëre sunu diggante. Nag ma bëggoon ngeen gunge ma ñu dem góor gi jox ñu werde bi. Fa tabarakallahu. Waaw, ah, mu jox ñu werde bi ba noppi ni ma mu sëf, ma ni ko labbayka, mun ma jox leen charte yi. Nga xam ni wax la. Waaw, ñoo bokk jël werd bi, mais wan na leen ni kii mooy seen patron. Waaw, def na ko soxna Daba Mbay bu soxna Umu Xayri ak soxna Aminte Si bu soxna Zeynabu. Dañoo ñëw kër jëmb ni dañu bëgg mu jox leen werd wi. Góor gi tàllal jox leen werd bi ñoom ñaar ba noppi, gestu ma ni ma mu sëf, ma ni ko mun ma jox leen charte yi. Ma xam ni wax la. Waaw, kon nag ngeen tàllal koo ca xam ni looloo la doy, ñu jox la ko ci mbaaxu Yàlla, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.